Observateur xëy dalal gan Pape Diop, président coalition Bokk Gis-Gis Liggéey. Laaj bu njëkk bu Observateur jëm ci moom Pape Diop mooy ana nu mu dundee coow ak ŋàññ yi toftalu ci dogalam àndi ak waa Benno Bokk Yaakaar ngir taxawal groupe parlementaire benn bi ci Assemblée nationale. Mu ne lépp ak dal la ko dunde, ndax moom nit la koo xam ne su amee yàqin ne la mu def noonee la, da ciy ànd ak dal. Ca wane woon na ko ci atum 2012 bi muy génn PDS, ndax jàppoon ne su Abdoulaye Wade nekkul ci liste bi mooy ki ko waroon jiite. Mooy ana nu mu dundee coow ak ŋàññ yi toftalu ci dogalam àndi ak waa Benno Bokk Yaakaar ngir taxawal groupe parlementaire benn bi ci Assemblée nationale. Mu ne lépp ak dal Sénégal rek la doon moytul ak blocage ca penc ma moo waral boobeeb dogal du baara yëgoo. Président Sall mu ne 2 waxtu ginnaaw ak dogalam woo na ko téléphone di ko gërëm ak sant ca naan que sauvé nga Sénégal. Ca mu ne moom loolu rek ko ñor. Pape Diop teg ca ne président woo na ko it laata muy dem Mali démb, ne ko suñu bisee daañu daje waxtaan. Muy leeral nag moom sëñ Diop ne du ngir alliance, ndax moom la ko ñoroon def na ko neb dogal. Leneen lu mu leeral ci waxtaan wi ak yéenekaay bu groupe Futurs Médias, moom président coalition Bokk Gis-Gis Liggéey, mooy ne dara jotalewul dogalu politique am boobee ak ku tedd ki Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Daa fekk ne ak murit bi mu doon du woon teggin kilifa gi di déggee dogal bi feneen. Pape Diop leeral it leneen diggam ak Ousmane Sonko ñi laam-laamee ne ay jamono da ko fay jàppale ki koppar moom Ousmane Sonko. Mu ne déedéet, dara amu ca. Ca nag nit da ngay wax dëgg. Gouvernement bu bees beeg taxawal géeg suñu leen woowoon ñoom coalition Bokk Gis-Gis Liggéey it, mu ne daañ ca dem, ndax ñoom seen coalition am na ay membres yoo xamante ni ay cadres yu wér lañu yu mën a doxal gouvernement. Ci Direct News, Mamadou Lamine Massaly di ko jàppal tànk moom Pape Diop, ca naan muy moom di jege ñaaleem amundu benn leçon nag bu ñuy jotee ci ñeneen ñi. Ca liberté gu mat sëkk la defee dogal bi, ca ñiy ŋàññ du nuy démocrate, ndax nag xalaat ak dogal ku ne am na ca sañ-sañ. Ca nag mu ne moom Mamadou Lamine Massaly pareegul ci yooyu xeeti leader yi ŋàññ. La Tribune xëy ne président Abdoulaye Wade moom la mu bëggatul a dégg wala gis mooy lëngoog Yewwi. Ca nag ma ngay artoo taxawal groupe parlementaire boppam, ndax dafa jàpp ne alliance bi daa teg PDS ci toogu bu jekkul. Enquête xëy wax waxi primature ak Assemblée nationale ak yeeroon tëgg ca Mimi Touré, Amadou Ba. Yéene kaay bi ne du ñu nangoo féete ginnaaw Aly Ngouille Ndiaye ak Mouhamadou Makhtar Cissé. Yéene kaay bi ne faucon yi ñoom la ñuy diir. Le Vrai Journal gis ne président Macky Sall lu jëm ci tànn premier ministre ak taxawalu gouvernement bu bees ma nga ci tànn gi, waaye it ànd ci akuk sa ngéem. Yéene kaay bi dafa laaj ne mbaadu Abdoulaye Daouda Diallo mooy dankab fanaanal bi. Ibrahima Ndiaye, spécialiste des médias, ci Source A gis ne diggante Aly Ngouille Ndiaye, Mimi Touré ak Amadou Ba, Amadou Ba lay tànn ndax dayoom ak i qualité, mu ne dina doon chef de gouvernement bu baax. Mimi Touré fa mu ko gis mooy ci Assemblée nationale ba ci njiital penc moome, wala it ministre affaires étrangères, ndax bu baax lay doon ci fànn woowee. Aly Ngouille Ndiaye it naka noonu, mu ne mu am poste souveraineté di poste bu dëgër ci nguur gi. Leneen ci yéene kaay di kàdduy maître Amadou Diallo, président Amnesty Sénégal, mu ne 2007 ak léegi 51 ci doomu aadama faat nañ leen ci manifestation, 14 dossier rek lanu ci àtte ak i daanu yemamaay. Yoon nag la gis ne la muy dëgëral mooy wàllu impunité. Dossier manifeste ak mars yëfi woon it, mu ne ba tey avancé wul, demul dikkul. Wàllu làmb, Gris Bordeaux tey la gën a bokk Fass. Ci sunu làmb moom Gris Bordeaux di ci dalal xelu Abdou Gueye, ndax mu ne jóge Fass mooy trahir wor Mbaye Gueye, moom produit Fass la, du traître. Ci Observateur ñi koy ŋàññi nag moom Gris Bordeaux mu ne bu nu yeboo noppalu ndax dara yëngalu ko ca, moom mental d'acier la am, maanaam der bu dëgër la yor, dub nooy neex. Football gi, Observateur xëy xamali ñoo Pathé Ciss, rakki Saliou Ciss bu équipe nationale ci Liga bi ci Espagne, ñu ne ma nga fay toj.
Ñiy tëj hôpital Aristide Le Dantec ngir tabaxaat ko, directeur général bi moom mi ngi saa su nekk di dalal xelu liggéeykat yi, waaye mu mel ni gëmuñu ko, ndax mbootaay bi ëmb ñiy xeex ak yelleef hôpital boobu nee nañ yoruñu benn garantie bu tukkee ci ministère de la Santé. Liggéeykat yi li ñuy tiit bokk na ci ñu xëy rek dagal seenu salaire, dootuñu ko jotati. Ba tax na dinañ def ab doxub ñaxtu ngir fexe ba ñu jublu ci seen jafe-jafe yooyu. El Hadj Abdoulaye Dione moom mooy coordonnateur collectif bi ci jokkoo beeg Serigne Saliou Seck.
Ñoom dañoo waxoon ne le 16 dañ koy tëj, mais jamono ji actuellement ni am na ay malades yu fa hospitalisé, am na ci yenn service yoo xam ne nanguwuñu dem parce que ñoom nee nañu xamuñu fu ñu jëm. Ah donc loo xam ne yow malade yi hospitalisé gul, malade yi ñu hospitalisé génnagul, service yi nga xam ne, mais noo koy tëjee, nan nga koy tëjee do? Et puis lu ñuy yàkkamti, pourquoi lan la ñuy yàkkamti? Man su yàkkamti moom ci yéem daal. Waaw, li ñuy yàkkamti lii nag moom day wane ne carrément ñoom tabaxuñu. Waaw, mooy li ma lay wax, y a un plan de liquidation de l'hôpital Aristide Dantec. Hôpital Aristide Dantec la ñu bëgg a naxasaal, parce que hôpital boobu encore une fois néew di doole rek fay fajoo. Clinique rek nga ci mën am, polyclinique rek nga ci mën a am, te ñoom li ñu présenté sax polyclinique lañ présenté ñoom polyclinique. Donc ça veut dire que nañ ko bëgg a naxasaal hôpital bi nag néew di doole ko moom, lii kenn waru ko seetaan. Yàkkamti sax weesu lii catastrophe la.
Bëgg ñoo patam patamee jël suuf si def ci lu leen neex, jaay koy étranger, comprendre ñu def ci lu leen neex. Moo tax ñu ngi lancé appel. Dinañ organiser marche bu rëy. Waaw, dinañ def conférence de presse mardi wala ma wax leen marche bi, lieu bi ak date beeg lépp. Encore une fois, ñu ngi ciy woo ñëpp. Ñu woon état Sénégal kan hôpital Aristide Le Dantec néew du deelee ko moom, askan bee ko moom.
Directeur bi li mu wax ne tey jii yéen ñi fay liggéey ñëpp, même bu fekkee ne toxal nañ tamit secteur yi, ku ci nekk di nga woy di jot seeni salaire.
Directeur actuellement otage la. Ñoom directeur dañ ko jàpp otage. Directeur day wax ay waxam sax du ko gëm, gëmul sax li muy wax. Li tax ma ne la tënkuwul ci dara, ministre bi moo ñu recevoir. Ministre bi mu ñu recevoir, xam lan la ñu wax? Nee na moom amul benn garantie bu mu mën a jël par rapport ak ni ñu suñu salaire ak suñu motivation, mais loolu leerul.
Ci benn communiqué, Parti démocratique sénégalais moom lee ñàkk leeraange boobu lay naqarlu sax ci benn pàcc hôpital bi ñu jaay ngir jël lenn ci koppar gi tabaxee ko ko. Mu di lu ñu munta xel munta nangu, ndax sénégalais yu bëri dañoo proposé woon ab offre de financement jaarale ko ci partenariat public privé. Parti démocratique sénégalais ne sax dina laaj ñu taxawal ak commission d'enquête parlementaire ci Assemblée nationale. Nafissatou Diallo moom mooy secrétaire bi ñu dénk wàllum jokko ca PDS, ci jokko beeg Mamadou Ly.
PDS jël na benn position, dafa laaj ëllëg ñu def commission d'enquête parlementaire ci question bi, parce que dañu déggoon ni presse bi dafa waxoon ni amoon na benn Sénégalais bu bëggoon def benn BOT, c'est-à-dire bu boobaa day tabax hôpital bi yëpp, mais hôpital bi day garder l'ensemble de son assiette foncière, après ñuy fay petit à petit, comme nii rek nu ñu def ci autoroute à péage bi. Te muy sénégalais nag, muy koo xam ne ci réew mi la bokk. Xam nga amoon na choix wu BOT, mooy bu nit ki day tabax lépp, 3 hectares yi des hôpital bi continuer ko moom. Léegi ñoom ci dagg ticket bi ci la ñuy yokk benn montant wala ci yenn soins yi wala yenn yëf yi ba nga xamante ni dina rembourser sur par exemple benn durée l'ensemble de l'hôpital. Loolu moo gën a xew ci àdduna bu ñu bëree. Loolu la ñuy def aujourd'hui ba nga xamante ni nit ki du yëg diisaay bi te du perte itam assiette foncière am. Mais ñoom ñu def beneen choix, dem jaay 3 hectares, te ñëpp xam nañu prix wu mètre carré bi foofu mooy li gën a cher ci Sénégal. Ñu nangu ko jaay pour tabaxaat hôpital Le Dantec. Moo tax ñun ñuy laajte ñu publier les contrats pour que Sénégalais yëpp mën a am même niveau d'information, mën a xool lan moo nekk ci biir, ndax lu leer la. Bu fekkee lu leer la, bu boobaa ñun ñëpp ñu àndandoo tàccu, waaye bu fekkee lu lëndëm la, ñu tànn bii te bële mu gën a yegg.
Ak football Coupe CAF, Jaraaf bi si waroon bokk du ca bokkati. Waa CAF ñoo xabaar loolu le. Nee nañu ci liste bi Sénégal joxe ci jongante club yi, ñoom seen tur nekku ca. Fédération nag waxoon nañu ni Jaraaf moo leen di teewal ci boobule jongante, waaye loolu mujjut antu. Lu waral loolu nag, ci xabaaru tey ji bu ñu gisee journal Record, Cheikh Seck, président Jaraaf, nee na laaj wi nanu ko yóbbul waa fédération ñu tontu si, waaye moom waru càmm na tontu. Si wàllub jeux islamique yi xew ca Turquie, Sénégal ci basket bi mu ngay woy ba léegi di ci amal ay jaloore, ndax ci góor ñi ak si jigéen ñi dañoo qualifié ci wàllub quart de finale gannaaw bu nu jamee ay jongante démb, gagné seen ay jongante. Góor yi ñoom ñetti match lañu am, am ñetti ndam. Jigéen itam defee nu ni mel. Si yooyu le jeu ba léegi, si wàllum pay, Adama Niane, doomu Sénégal bi, démb dafa daal di doon amal final ci 50 mètres nage libre ja, moo nga mujjee jël juróomi-tel bi place ci jongante ba. Tey jii nu wax si wàllu judo, nu ni ñi nga xam ñoom ñoo teewal Sénégal foofa te di ay poids lourd, maanaam ñoo xam ni tey jii buñ leen jàppoon dugal ci arène bi mënees na noo bëreek Ablaye Diop, danañu wàcc ci arène ba foofu ca Turquie ngir defante ak seeni naataango. Bokk na ca Mbagnick Ndiaye, plus de 100 kilos la, Abdou Rahman Diaw, 90 kilos, Monica Sagna, 78 kilos. Moom du ñàkk suñ koy boole ci kër gi, dañu koy ëffal ak Fama Dione mu tëcc ko tëcc yu gaaw. Ci wàllu basketball moom, équipe nationale bu Sénégal bi dinañu wéy seen préparation ngir jëm si quatrième fenêtre bi. De Sagana Diop bi leen di tàggat nee na daal li mu gisagum fu mu toll nii dal na xel laata noo amal seen ñaari jongante xarito ëllëg àllarba ak gannaaw ëllëg di aljuma ci stade Marius Ndiaye. Sénégal war a jongante ak équipe bu Cap-Vert. De Sagana Diop ni fu mu toll nii nag liggéey bi mu ngi dox ni nu ko nasee woon.
Commencé nañ depuis le 1er août pour ñu daw lu bëri, condition physique bi nekk fii, te loolu moo doon objectif phase externe bi. Léegi comme ñu ngi ci phase interne, ñu ngi entraîné fii Dakar Arena, ce sera plus mental affaire yooyu, mais ça s'est bien passé. Waaw, léegi moom lu ñuy liggéey yëpp si affaire technique la, défense ak attaque, ñaar yëpp la ñuy liggéey quoi. Dañuy liggéey défense bi, liggéey attaque bi chaque fois ak détails yi, parce que basket moom booy xool sport sax laa wax en général, détails yi ñooy gagné match. Il faut ñu gérer détails. Bu ñu gérer détails rek dañu am chance bu baax. Déjà avancé nañ bu baax par rapport ak ba ñu commencé.
Te dese nañu beneen 2 semaines avant suñu premier match. Dañuy continuer di liggéey rek, te gëm naa balaa boobu affaire dañ nekk en top shape. Ba ñuy commencé 19 lañu woon, léegi ñu ngi à 16, dañu wàññi trois. Ababacar Dieye, Bara ak Adama Diakité la ñu wàññi si joueurs yi, mais ñoom def nañ liggéey bi ñu war def yëpp. Mais benn instant il faut nga wàññi, xam nga, pour ñu gën a mën a concentrer, groupe bi gën a mën a tuuti, ñu mën a gën a mën a liggéey. Loolu rek moo taxoon ñu wàññi, te war nañ wàññi waaye yeneen trois parce que 12 rek la ñu war a mën a yóbbu.
Acca kon ajaratu naata.
Ñu yëkkati jataay bi.
Yow maa ngi dem wuti café saaf bu baax pour ma mën a yeewu tuuti.
Bul ma fàtte, dégg nga, ndax man mi daa mel ni yeewooguma. Ñun ñaan ñëpp sax suñu baat.